Colonel Boucar Ndiaye, directeur de la planification et de la veille environnementale au niveau du ministère de l'Environnement et Développement durable. PSE vert, maanaam programme la boo xam ni monsieur le président de la République moo ko digle. Dafa bokk ci gis-gisam, ndaxte seetlu nañu fii Sénégal, li jëm ci jaww ji, li dem ci dëkkuwaay, li dem ci li nga xam ne moo ñu wër yëpp, dafa bari ay problèmes yoo xam ni faw ñu saytu ko bu ñu bëggee dëkkin wi neex, bu ñu bëggee ñi fi nekk am lu ñuy dunde, ñay ñëw ëllëg man fi fekk loolu di ci dund. Li ñuy gën a fësal mooy àll gaa ngi jeex, suuf si mi ngi neew doole, ndox mi mi ngi wàññeeku. Non seulement mi ngi wàññeeku, waaye tooke bi ci dem, maanaam pollution bi dafa bari. Même jaww ji, saxat seeg lépp li nga xam day jóge ci oto yi, ci industrie yi, lépp a ngi fi, te loolu yëpp dafa am jeexital ci nit ñi. Mais loolu, pour nga mën koo defaraat, faw nga am programme boo xam ni day won nit ñi ni lépp lu ñuy tabax ci wàllu développement dafa war a jóge ci environnement, sukkandiku ci environnement, dellu ci environnement. Maanaam environnement mooy cadre bi nga xam ne fa la ñuy tàmbale seet ba xam ndax li ñu bëgg a def nii du am jeexital goo xam ne ëllëg liñ ciy jële dina néew par rapport ak problème ya muy indi. Te fexe aussi environnement doon jumtuwaay boo xam ni lu waay soxla ci la fa nekk mën koo jëfandikoo, mu doon njariñ. Ci loolu nag la président de la République ne dama bëggoon activité bépp bu ñuy taxawal fii Sénégal mu respecter environnement, maanaam ñu fexe ba la muy yàq ci environnement bi wàññeeku. Ci loolu aussi mu ni daa bëgg fexe ba nga xam ne dañoo bëgg dugal seeni man-man, seeni jëf, seen alal ci mbir mi, man ko def. Bu ñu jëlee exemple bu néew rek, wàllu énergie, maanaam wàllu courant, wàllu gaz, li nga xam ne moom mooy doxal koom gi. Loolu tey ji pétrole dañ koy jéegaani, waaye mi ngi seer seeraay boo xam ni bu yàggee sax dañuy laajte ba xam est-ce que ñun danañ mën a am njëg li pour doxal suñu industrie, pour mën a taal suñu groupe électrogène, produire courant. Ñu ne loolu nag dañoo war a tàmbali tey ji xalaat nuy produire suñu courant te duñu jëfandikoo loo xam dañ koy jël bitim réew, muy gaz bi wala pétrole bi. Te loolu dama war a am ubbeeku koo xam ne dafa mat pour que ñi am xam-xam, ñi am moyen investir ci loolu, par exemple ci solaire bi, panneau solaire yi, wala ci ngelaw li, defal ay éolienne wala defal leneen loo xam ne daal danañ permettre ñun li ñu soxla ci courant ñu am ko fii. Ci wàllu mbéy mi noonu, balaa ngay jënd ceeb feneen, ñu fexe am ceeb fii ci anam boo xam ne aussi day méngoog jamono, day méngoog li nga xam ne moo war ci wàllu environnement. Ndox yi sonnal nit ñi ci mbënd bi, maanaam ndox fi mu toll ni amuñu ndox, te bu ñëwee la jël nit ñi. Dañoo war a fexe ba ndox mi bu fi nekkee ñu mën koo jëfandikoo, mu jur beneen njariñ au lieu muy lëjal nit ñi. Te loolu yëpp ci pexe la. Loolu mooy mébétu PSE vert. Loolu la ñu bëgg tënk won nit ñi ni am na yeneen mode de développement, yeneen mode de financement yoo xam ne buñ ko adopté, dend la koog li fi ne, danañ dema dem ba la ñu soxla feneen ñu mën ko amal suñu bopp, te mu yomb, indi koom, utal ndaw ñi liggéey, oyofal liggéeyu jigéen ñi, te mu doon loo xam ne mooy njariñu réew. Ci loolu la ñu nekk tey di waxtaan ak population yi, parce que loolu aussi boo koy tabax ànd ceeg boroom xam-xam yi, da nga war a wàcc ci ñi nga xam ni ñoom ñoo koy doxal. Dafa am ñuy dogal ak ñuy doxal. Ndogal mi bu jógee ci président de la République, boroom xam-xam yi gëstu ko ba xam ne nii lañ ko war a mën a defee pour ñu doxal ko, faaw ñu wàcc ci ñi nga xam ne ñoom ñoo ko war a yore. Loolu moo ñu indi fii, bëgg a waxtaan ak ñoom, xamal leen nag gis-gis bi fi président de la République teg ak lu tax mu nekk fi ak ban njariñ moo ci ne.